Asalaamaaleykum, man la Kardiata, dellu si waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey nag hamburger boo amul fenn laa leen andil, hamburger boo xam ni lépp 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 fait maison la, lépp ci kër gi lañ ko defaree. Nañ leen tàmbali. Gis ngeen ko noonu, dañuy tàmbalee ak suñu levure pâtisserie, ndox bu nugg ak suukar, mélanger ko yépp, bàyyi ko mu toog ba fuur lu tolloog 10 minutes. Fait maison lañu wax de, suñu mburu sax ñoo koy defaral tey suñu bopp, muy suñu hamburger bun. Day am beurre, day am nen, xorom, yaawur, yaawur bu amul suukar bi, yaawur naturel, dafay am farine. Lépp lañuy def ci mix bi ak suñu levure bi ñu defaroon sànk teg ko. Lépp lañuy sotti, jaxasendoo ko. Boo amul machine bi, mun nga utiliser sa loxo, benn la. Boo paree léegi dañ koy mixer nag ba mu nooy, ñu jël ko teg ko fële, muur ko foo xam ne dafay nugg, nga xam ne dafay funki balaa ñu ciy dellu si. Ma leen mesurer lépp ak ingrédients yi ma ci def lépp, dinaa ko def ci description box bi. Lépp nag laa wax, parce que pareeguñu, dañuy door a tàmbali rek. Farine bi nag, boo ko bàyyee muy noppalu, ça dépend fi nga nekk ci tàngaay bi. Lu mu gën a tàng tuuti ci lay gën a gaaw a kii, gën a funki. Fekkee fi nga nekk nag tàngul, nga am fuur, danga koy dugal sa biir fuur, taal lampe bi. Bul taal fuur bi, lampe bi rek ngay taal, da koy gaawloo funkil. Gis ngeen ko noonu ni mu toll léegi. Tey nag dama bëgg sama hamburger bun yépp tolloo, nekk benn size. Bu ma paree yépp 100 gramme laa koy def. Sama am sama balance bu ndaw bi nga xam ne moom laay peese yi may peese pour waañ bi la, moom laay peese sama farine yeeg yooyu. Léegi 100 gramme laay def yépp bu ma paree. Boo ko amul nag, yow danga koy jéema à peu près rek, nga xool ndax tolloo na, même bu sutantee tam mu bañ a nekk lu bari, ndax boo paree boo koy serve mu nekk ku nekk mën a am yu tolloo. Waaw, foofu laay waxee, mais ça dépend ni nga ko bëggee tam, ci yow lay doon. Bu ma ko peesee ba pare nag, dama koy def comme mu mel ni ay boule noonu ni may def nii. Léegi bu ko defee, ma indi plate bi nga xam ni moom laay dugal ci four bi, parce que fii moom fi muy noppalikoo dafa war a nekk ci fi nga xam ne moom ngay dugal ci four bi, nga bàyyi ko mu noppaliko waat. Waaye balaa muy noppalu, dañuy jël suñu loxo bës ko mu tàpp tuuti rek, tuuti comme ça mu jël forme hamburger bun bi. Léegi noppaliku na lu tolloog ay 20 minutes ba 30. Gis ngeen ni mu funkee noonu. Ñu bate suñu nen, côté bu weex bi rek ñu boros ko ci noonu, suy ci nag loo bëgg. Man sesame seed laa ci suy, wala mun nga ko ci bañ a suy noonu. Mburu bi même bu dul hamburger rek, mun nga ci def sa beurre ak chocolat, lekk ko noonu, lu la neex mun nga ko defee. Dafa neex ba pare te dafa nooy. Léegi nag ñu ñëw ci suñu yàpp bi nga xam ni moom la ñuy defaree suñu hamburger bi tey. Moom laay mariner nii. Lépp dinaa leen ko bindal, li ma mariner sama yàpp bi dinaa leen ko bindal ci description box bi. Maa ngi leen koy won ci écran bi, waaye xam naa ni dafa gaaw, boo koy seetaan rek da ngay pause, mais dina nekk ci description box bi comme ni ma leen ko waxee. Boo amul sama marinade yi may mariner sama yàpp, yow lu la neex rek mariner ko sa yàpp, yow yaay bañ. Man nag yàppu nag laa utiliser, mën nga utiliser yàpp xar bu la neexee, wala nga jaxase ñaar yépp. Ñu yàpp bi, biñ ko mariné ba pare, dañ ko bàyyi mu noppalu ci bitti 30 minutes. Bu naree ëpp 30 minutes rek, dugal ko ci frigo bi fekkee togg goo ko, ndax bëggoo sa yàpp toog ci bitti lu yàgg. Léegi nag dama ko def noonu, jox ko forme bi ñu bëgg bi. Léegi man damay saaf tey sama yàpp bi. Fekkee yow danga ko bëgg lakk, mun nga ko lakk. Boo ko bëggee ci dugal ci four bi tam, mun nga ko dugal ci four bi. Comme fait maison laa leen waxoon, pombiteer bi tamit ci la bokk. Léegi dagg naa sama pombiteer bi. Boo ko mënul dagg ci genre bi ma ko doon daggee nii, danga koy dagg ak sa loxo rek. Ñu baxal suñu ndox, dugal ci pombiteer bi lu tolloog ay 5 minutes, ndax bugguñu mu ñor ba nooy, dañu bëgg mu xaw a nooy tuuti rek, tuuti rek. Ñu suy ci xorom biñ koy baxal, seppi ko. Léegi bàyyi ko ba mu dindi ndox bi. Nañ jël paper towel wala serviette, nga dindi ndox bi ba mu wow, nga suy ci cornstarch. Léegi boo paree, nga dugal ko ci frigo bi tuuti ba mu xaw a noppalu. Nga teg sa dawlin ba mu tàng nag, dugal ko ci, saaf ko lu tolloog ay 5 minutes, seppi ko. Léegi booy waaja nag séddale sa reer, nga saafaat ko lu tolloog ay 3 minutes yooyu. Comme ça dafay crunchy, dafay neexal sa pombiteer bi, surtout cornstarch bi ma ci def moom da koy neexloo. Léegi soble laa dagg noonu.
Ma mariner ko. Lu la neex mën nga mariner sa soble. Li ngeen di gis noonu nag, champignon yu ma dagg la, mariner ko ni ma mariner soble bi. Man nag sama champignon bi ak soble bi dama ko sànni ci four bi mu lax tuuti rek, ndax awma temps, li may togg tey dafa bari, moo tax ma togg ko ci four bi. Waaye yow boo amee temps, defal tuuti dëwlin ci pool, nga bàyyi ko ci feu bi tuuti rek. Danga dangay bëgg rek mu lax, bëggoo mu togg di ñor torop. Ngeen baal ma, am na fu caméra bi yëngatoo foofu nag bi may defar sama purée laaj bi. Loolu laaj la woon, dama ci def beurre, def ci xolli sama laaj, def ko ci, wàññi feu bi, bàyyi ko ba mu dooree foofu ba nooy nepp, ma purée ko, def ci tuuti xorom. Moom laa leen di won ni purée laaj bi dafa si neex ci hamburger bi. Lii nag mooy suñu sauce bi ma defar, wante filmé wuma ko ndax li ma doon defar dafa bari. Sauce bu neex la pour pomme de terre bi ak hamburger bi tamit. Sauce bi bu leen intéressé, mun naa leen ko indil. Léegi nag dañuy build up suñu hamburger. Léegi dañ koy jël yépp tegale ko, loo ci bëgg rek nga def ko ci. Defar naa nen tamit, parce que hamburger moom sama kër moom il faut ñu boole ci nen, dañ ci bëgg nen. Ma leen di jaajëfal nag tey seen temps bi ngeen jël si taan vidéo bi, di leen invité waat beneen yoon fii ci Khardiata's Kitchen ak beneen recette. Jaa ngeen jëf.